Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Damay def quelques précisions rek par rapport ak Sàmm Jikko Yi, xaw ma groupe Sàmm Jikko Yi. Gis ngeen affaire homosexuel bi, affaire diine ngi ci, affaire civilisation mi ngi ci, du affaire benn organisation, affaire peuple bi yëpp la. Su fekkee ne ñoom dañu soppi seeni wax wala ñu soppi seeni jikko, ñoom ñu doon sàmm jikko yi ñu soppi jikko wala ñu changer seeni position par des intérêts, parce que dégg naa ci kenn, Babacar Sylla defe na, dégg naa ko mu ne ñoom xeexuñu criminel, xeexuñu pour que ñu criminaliser ko, ñoom dañuy xeex pour que ñu changer loi bi. Loolu waxi naafeq la de. Xam naa ko, mas naa dégg muy wax ci man naafeq la. Loolu waxi naafeq la. Li ma déggoon ci Babacar Mbuub mooy ñu criminaliser ko. Vidéo baa ngi fi de. Kon buñ nee ñoom xeexuñu pour ñu criminaliser ko, naafeq dugg na. Dégg naa beneen député Pastef bu ne ba bi muy dajeeg ñoom bërki démb ci ñu criminaliser ko lañ doon wax. Dégg nga seen wax yi ni mu wutee. Li député bi wax ne bi ñuy wax bërki démb criminaliser lañ wax. Dégg nga Babacar Sylla mu ne waxuñu criminaliser, te effectivement waxul dëgg Babacar Sylla boobu, parce que Babacar Mbuub ci ñoom la bokk, te déggoon naa vidéo boo xam ne criminaliser la wax. Dégg nga wax ji ni muy wuutee ci ay jamono yu wuute. Nit mi ngi noonu, nit ku waxul dëgg mi ngi noonu. Waxuma nag Sàmm Jikko Yi, xawma en tant que organisation, sama yoon nekku ci. Damaa wax en tant que lu ma dégg ci ay individu, ci ay afraat yu bokk ci ñoom. Nit ki waxi démbam su wutee waxi teyam wala jëfi teyam, naa fekk ngi noonu. Moytu leen loolu. Ma bëgg leen wax yéen peuple sénégalais, xeex homosexualité du affaire Sàmm Jikko Yi kese, du affaire benn organisation, affaire peuple sénégalais bi la, affaire peuple croyant sénégalais bi la. Su passé même peuple croyant bi, affaire civilisation la, parce que États-Unis bi nga xam ne sax du peuple croyant musulman, mais effectivement peuple croyant la, parce que christianisme ak jullit, christianisme moo fa ëpp, jullit topp ci, wala bari nañu fa trop, mais seen civilisation day bañ jëf ju bon jooju. Kon waxuma laa jullit ñi, waxuma laa jëf joo xam ne mooy jëf joo xam ne yoon bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo leen fekkee ñu koy def, rey leen ki ñaar ñëpp, ki koy def ak ki koy def. Kon bu leen ko def affaire ñu changé leen ko ne leen criminalisé woon nañ vol de bétail, lan la jur? Criminalisé woon nañ drogue, lan la jur? Nax leen ci loolu. Loolu waxi naafiq la, toujours day jaar bunt bu mu génn. Ay kàccoor lañu, kàcc loolu jëfi kàccoor la. Dañuy corrompre élite bi, ñi porté woon combat bi te di faux gens yu tuddoo ay imam, ñu corrompre leen, ñu changer discours. Lànk leen, xeex leen ko ngir Yàlla, xeex leen ko ngir civilisation, xeex leen ko ngir li muy lor ci askan bi. Homosexualité li muy yàq ci askan, drogue yàq ko, sàcc, vol de bétail sàcc ko, dara sàcc ko, lépp lu ñuy criminaliser rek loolu moo ci war a njëkk. Ma ñëwaat ci Sonko en tant que personne. Sonko xamoon na ne criminaliser woon nañ vol bétail, xamoon nañ ne criminaliser woon nañ vente de drogue internationale, trafic de drogue international, mais teewul moom criminaliser la leen digoon, baatu criminaliser leen waxoon. Bu leen dugg ci naafiq yi nga xam dañ naan non, am nañ 5 ans, dane woon dina bokk yi ñu njëkk projet de loi yi mu njëkk a dugal. Projet de loi la wax, ci gouvernement lay jóge. Lan moo tax def ko ba léegi, ginnaaw at de pouvoir, ginnaaw plus de 7 mois mu nekk majorité, dugal plusieurs projets de loi, ba léegi bokku ci? Kon bokku ci loolu. Kon la Sonko waxoon, Sonko waxul dëgg. Lii mooy dëgg, leneen du dëgg, ñaari dëgg amul. Kon leneen lu koy wax rek naafiq la yu koy jéem a défendre moom Sonko, wala naafiq la yuñ corrompre, ñuy changer position. Bu leen nangu ko jaay seen combat boobu, lànk leen ko. Dëgg dëgg la, Yàlla ci dëgg dëgg la àndal. Même bu ko benn nit défendre woon, di ngeen ci am ndam. Ki ko défendre rek kay am ndam. Koo défendrul nag ak koo mën a doon seqoo, Yàlla dara naafeq nga. Lii mooy dëgg. Ma wax leen na leen na ñëpp dem wuy ji ñiy manifester pour contre loolu, ñiy xeex ngir contre loolu, te teg ci seen bakkan bu noppi ne dañ criminaliser. Peuple sénégalais génn leen dem fekki ñooñu, te xam ne ñooñu ñooy défendre l'intérêt du peuple, ñooñu ñooy défendre askan wi. Ñi ci des ñëpp ay complice lañ. Complice nag dafa bari xeet yi muy ñëwee.
Idaa jaaka al-munaafiquun qaalu nashhadu innaka la Rasulullah. Day ñëw ne ko way yow li nga wax dëgg la sax, teg ca mais wala non nañ am loi bi, waxi naafeq la. Non criminaliser woon vol de bétail, kon lii mën nañ ko bañ criminaliser, waxi naafeq la. Non may leen Sonko temps parce que 5 ans la am te day soog a ñëw, waxi naafeq la. Non non, faluñu Sonko, Jomaay lañ fay, waxi naafeq la. Sonko mooy majorité, Jomaay du majorité. Jomaay mooy président de la République, mais majorité bi Sonko moo ko incarné parce que député yi Sonko moo nekkoon te si député yi Sonko lañu, duñu député yi Jomaay. Loolu mooy dëgg. Kon peuple sénégalais yéen laay waxal de, doole ni gone yu ay gone yi nax wala ay faux imam ak i faux ustaas ak i faux sëriñ yu ñëw di leen tuddoo, di tuddoo Yàlla ngir jaay seen combat bi. Lànk leen de, lànk leen kat, lii laa leen di wax. Kantaa nag ay faux chroniqueurs yu ñuy envoyé ci kii bi, parce que am nañ lu ne, am nañ faux chroniqueur justice, dañuy daw rek occupé plateau yi di défendre rek, seetuñu Yàlla ci li ñuy wax, seetuñu seen bopp, seetuñu dignité. Xam ne ngeen leen, ñoo fi nekkoon depuis daaw ba léegi naan Sonko lii, Sonko laa, bis Sonko faloo, Sonko la mu waxoon defu ko, da caa génn. Wa minhum man ahada Allaha la in ataana min fadlihi la nasaddaqanna wa lakunanna mina salihin fa lamma atahum min fadlihi baxilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. Xam ne ngeen ñi leen Yàlla waxoon ne leen ñi ay naafeq lañ. Sonko moomu dafa jaayante woon ak Yàlla ne su toogee criminalisé ko, ba ko Yàlla joxee kii bi waxul dëgg, waxatul jëm ci. Xammee ngeen ko, xammee ngeen Sonko, xammee ngeen faux ustaas yi, xammee ngeen faux chroniqueurs yi, xammee ngeen ñi jaay combat bi. Lànk leen, nañ ko criminaliser. Lii mooy position bi, du beneen.